Li ci gën a fës, recteur université bu Bambey génn ci tekki tekkaral gi mu newoon ci coow la fa am. Professeur May Diaw xam ne mënul dellu gannaaw ci dogal yañ fa jël, ndax assemblée bu université ñoo àndandoo jël ko. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Mu fekk jamono jooju étudiant yu Dakar ak yu Ndar di jàppale seen morom yu Bambey. Fii ci Dakar sax ay jàppante amoon na tey ji ci suba diggante étudiants yi ak GMI. Lu bees ci mbirum place publique bu Mbour, maire bu Mbour Fallou Sylla war nañ ko atte ci mbir moomu lu ko dalee gannaaw suba alxamis. Beneen problème leen gàddu ci kawam ndax cantine ya ñu def ca place publique boobule. Waa Daaru Marnaan ca Touba Maranaan, lu mat 2 semaine ngi nii waa Daaru Marnaan naanuñu ndax ñàkkum ndox. Lu ñu mel tamit am ca gaar bu mag. Dañ sa xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, li ci yéenekaay yi, jeexale ak gis-gis ñuy waxtaane tey jafe-jafe ci njàng mi, rawatina ci l'école yi ak université yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door lu soxal njàng mi ak coow li am fan yëpp ci université Alioune Diop bu Bambey. Ki nga xam te ne mooy recteur bu boobule université yëkkati nay kaddu, professeur May Diaw, ne nag assemblée université moo jël dogal lu jëm ci wàllum session unique, di benn session bu étudiants yi. Nag noonu tam li nga xamante ne mooy policier yi nekk foofule ca université bi, nee nañu dogal yooyu yëpp kon assemblée université yi moo ko jël, moom mënu tëb rek daal di koy teg ci suuf. Ñu déglu leeral yu professeur May Diaw, kàddu mi njëkkoon ci mbir moomu ci micro Babacar Diouf.
Lii aussi décision assemblée d'université li moo ni ci événement yi am le 7 décembre, comme étudiants yi dañoo dàq ñi fi doon liggéey, dàq étudiant yu fi bëggoon a jàng, te université dafa am ay mission. Pour université mën doxal mission yi mu war a dox, il faut que ñu def ko ci paix. Donc il faut que ñu rétablir condition normale à travail. Moo tax assemblée d'université nii ñun dañoo bëgg liggéey, mais pour ñu liggéey il faut que ñu xam ni, c'est-à-dire am nañu sécurité pour mun kaa def. Assemblée d'université nee ma demal jëli force de l'ordre ndax ñun ñu mën liggéey ci université. Moo taxoon bu ñu ko laajee, man ma laaj ko, te ñun ñu ngi fi.
Mais bu ngeen liggéey ci présence force de sécurité yi tamit te ndongo yi ñëwuñu, est-ce que dina am sens tamit rek?
Waaw, c'est-à-dire loolu ñun on doit faire de sorte que li ñu fi war a doxal ci kër gi ñu doxal ko. Donc tant que kenn fitinal ñu. Donc étudiants yi yaa ni nekkuñu fi, mais ci ñi fi nekkul dafa am ñi fi bëgg nekk, mais parce que violence yi ñuy def moo tax du ñu fi nekk. Et par ailleurs li ma bëgg wax aussi, c'est que bi ñu defee bëggoon def première session mois de juillet, donc étudiants yi bañ ko ak doole, ñun duñ ko def, defuñu ko. Au mois de décembre ñu ne par force li ñu bañoon au mois de juillet ñu delloo ko. Par la même occasion ci mouvement yooyu dafa am lu ñu fi raxace rajaxe lu bëri. Donc man dama bëgg attirer attention étudiants yi, attirer attention parents d'élèves yi, attirer attention communauté nationale bi. Lu ñu yàq tey, ëllëg nañu laajaat ñu delloo ko. Donc na nit ñi fàttaliku nii lu ñuy laajaat ëllëg ñoom ñoo ko yàq.
Mu nekkoon professeur May Diaw, directeur bu université Alioune Diop bu Bambey. Daa ngeen ko dégg ci ni mu gën a yaatoo guddi lay doon ci RFM Soir, mooy doon gan gi addu kon ci coow li nga xam te ne am na fan yëpp ca université boobu di université Alioune Diop bu Bambey. Étudiants yi kon di ñaxtu ngir bëgg beneen session, naka noonu tam anamu jàng yu gën a jàppandi ci coow loolu am sa université Alioune Diop bu Bambey. Sax ñi nga xam te ne ñoo amee seen lijaasa génn ci université boobu den ci dox ay tànku jàmm, waaye nag nee na ñel tànk jàmm yooyu ñu doon jox mujjut antu lajj moo ci mujjee tax sax ba ñoom nga xam te ne ñoo amee lijaasa te université Alioune Diop bu Bambey di sàkk ci njiitu réew mi mu daal di addu ci coow loolu, daal di koy saafara ci ni mu gën a gaawee. Ñi nga xam te ne ñooy université étudiants yi université bu Ndar, ñoom nag di jàppale seen morom ya nekk ca Bambey ci coow li nga xamante ne am na fa jamono ji. Ci communiqué bu ñu génnee, ñoom nag ñu ñaawlu li xaw foofu le ca université Alioune Diop. Coordination des étudiants de Saint-Louis di sàkku ci kilifa yi ñu jëli matuwaay yëpp ngir daal di saafara coow dafa am. Bokk na ci nag ñi di xam te ne ñooy alkaati yi ñu daal di leen di génne ca campus ba, naka noonu tam ñu daal di teggi daan yi nga xam te ne jëm na ci amical ya nekk ca université Alioune Diop bu Bambey. Des ci mbir moom ba léegi, yeneen étudiants yi jàppale seen morom yu Bambey di étudiant université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñoom nag tey ji wàccoon nañ ci mbedd mi, jot nañ sax jàmmaarloo ak ñi nga xam te ne ñooy GMI yi, waaye tamit daal di gàllankoor dem beeg dikk bi ci avenue Cheikh Anta Diop. Lacrymogène yi ak xeer yi fësoon na lool tey jii foofu ci avenue Cheikh Anta Diop bu Dakaru. Reportage Abdou Diouf Junior.
Ñiy romb di doxi seeni soxla dañoo mujj di daw ngir mën a mucc. Dañ leen ndar kepp diggante xeer yi ak lacrymogène yi.
Avenue Cheikh Anta Diop la ñu soppi def ko bërëb boo xam ne xeexukaay la tey jii ci suba. Police dafa mujj amam njàppale, moo tax mu mën a may ñiy dem ak dikk ñu mën a romb. Waaye nag ndam la loo xam ne yàggul dara ci seeni loxo. Seen xel mu ñaw la ñu jëfandikoo ñoom étudiants yi, moo tax ñu tas def ay groupe yu ndaw li ko dalee ci buntu bu mag bu université ba ci buntu couloir de la mort. Fu nekk la ñu taxaw di sànni xeer. Loolee xaw na leen may ñu jekku takk der yi.
Dama bëggoon seen jàpp nañ ne benn étudiant dugalal loolu.
Woto bi Saalum la tudd, ab blindé la bu police. Ay saa la ñu def rek mu yegg si, topp ci moom ñaari pick-up ak ñaari camionnette yu police. Ña ca nekkoon wàcc. Ñoom policiers yi di soog a ñëw taxaw di déglu seen kilifa muy joxe ay ndigal. Ci saa si la ñu ñëw taxaw daal di tàmbalee nag sànni ay gaz lacrymogène. Ngelaw li daal di koy yóbbu ba ci biir campus bi. Loolu tax kon étudiants yi daw dal amaat fa ab diir ñuy njort yëf yi tàmbaliwaat.
Abdou Diouf Junior université kon Cheikh Anta Diop tàngoor lool tey ji ci suba. Fitna yooyu fa amoon waral sax ba examen yi nga xamante ne waroon nañ ko amal dañ ko dàq. Lu ci mel ni ca fac droit, ñu waroon amal tey seen examen second semestre ca fac droit, waaye mujjuta am ndax fitna yooyu amoon tey ji ci université bi. Mbir moomu nag yenn ci étudiants ñi ngi koy ñaawlu, bokk na ci Idi Dia, bokk ci liste Renaissance ba nekk foofa ca fac droit. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Nafissatou Sylla.
Ñaawlu bu baax a baax collectif étudiants yi nga xamante ne ñoo ngi biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñëw nañu tey au niveau de la faculté de droit perturber examen fac bi. Rafetlu wuñu ko dara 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 dara, wax dëgg Yàlla, parce que bi ñuy xeex session unique, kenn ñu ci ñoom dimbali wuñu. On était seul dans ce combat là. Mën nañu combat bi ba administration léegi nangu def ñaari session ak i boobu ñu am, duñu nangu benn étudiant jóge fee di ko yàq. Donc à notre grande surprise, tey ñëw nañu perturber suñu examen yi complètement. Ñun mii la liste Renaissance mosuñu wax ni que duñu dugg ci combat boobu noonu, mais juste que ñu mayoon ñu ba 11 heures booy préparé seeni examen. Par la suite ñu dimbali leen ci combat bi, ñun ñëpp ñu dem wàcc sur le terrain xeex ak gars yi, wane ni carrément ni que voilà, nous sommes de tout cœur avec eux. Mais loolu la ñu bañ, ils ont perturbé ces examens là ba heure bii nii kenn xamatul fu ñuy taxaw. Donc ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li nga ñu def nii tey moom rafetut. Ñu ngi leen doon xaar ci yeneen acte, mais pas genre ak affaire yu mel nii.
Nekkoon Idi Dia, bokk ci liste Renaissance fac droit, doon wax kon ci turu étudiant yi nekk ca foofa ca fac droit. Des ba léegi ci jàppante woon ca université, naka noonu tam ca Bambey fan yi mbir yi tàng tax nag ba laaj sampu ci ne ndax jarul tiit université yi fitna daal di fay am mu jur leneen niñ ko nemmee ko woon ci ay jamono. Ay nit ñi yëngu ci wàllum njàng mi ne nag mbir yi jarul sofantal ndax lu nekk mën na ci am. Mohamed Ali Ba.
Buñ sukkandikoo ci Ndéné Mbodj, nekk jàngalekat université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekkoon syndicaliste ci mouvement étudiant bi, fu mu toll nii université sénégalaise yi dugg guñu ci crise gannaaw lu xew ci Bambey, waaye nag fokk ñu jóg ci nu mu gën a gaawee bu ñu buggul yenn xew ci.
Mais li ma constaté souvent Bambey mooy souvent Sénégal ñoom bu ñuy jàngat ci liy xew ci réew mi. Xewoon na par exemple université de Saint-Louis, amoon na fa mort d'homme. Xewoon na université de Dakar, amoon na fi mort d'homme. Assane Seck moom fa xewee aussi métti woon na. Kon yooyu daal day yi nga xamante ne day mujjee njombe daal, war nañ di ko éviter.
Ndéné Mbodj yokk ni force de l'ordre yi amuñu dara lu ñuy wuti ci université bu Bambey, xanaa kay indi fa pëccoxoo ak ay problème comme nu ñu ko gisee woon ci université Gaston Berger de Saint-Louis ak université bu Dakar.
Parce que université tey wax ay policiers ñu intervenir fa mooy ñu xaar affaire yi métti. Waaw, te université dañ ko protéger si li ñuy wax souvent ay franchise universitaire, waaye constaté nañ depuis des années franchise université yooyu lañ koy violé.
Ndiassé Diop, médiateur université Dakar, ne ñoom yëg nañ lu xew, moo tax kon jël nañ ci mesures yi war, surtout recteur université bu Dakar.
Doonul grève ba nga xam ne nii dañoo gis ci biir université Cheikh Anta Diop lu leen naqari ba tax ñu dem grève, mais dañuy grève ndax nga ngir dooleel ñi nga xam ni ñoo nekk Bambey te di jànkonte ak force de l'ordre yi ak administration université Bambey. Waaye ci li ma gis man, ñoom waxuñu woon dara lu nga xam ne nii doon na lu leen naqari ba tax ñu war a mën a dem grève, ndax ñun ñaa ngi nii di jeexal at bi nga xam ne nii moom lañ tàmbali woon daaw ci anam yu rafet. Léegi ñu eggale ko bu soobee Yàlla démarré waat année. Te li nga xam ne nag moo soxal recteur université Dakar, mën naa ne recteur yëpp Ak ministre de l'Enseignement supérieur mooy at doon atu jàmm.
Université Gaston Berger de Saint-Louis wax na ci crise bi, nee na d'accordul ak nu ñuy noote Bambey. Université Cheikh Anta Diop Dakar moom yemul ci wax, wàcc na ci terrain bi tey yi ngir jàmmarloo ak force de l'ordre yi, wone solidarité ak waa université Alioune Diop bu Bambey.
Mohamed Ali mu baax. Gannaaw université yi, dañuy wax ci daara yi gën a suufee. Ñi nga xam te ne ñooy élèves yu lycée bu Kenya nekk ca Ziguinchor wàccoon tey ji ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Li ñu bëgg mooy anamu jàng yu gën a jàppandi. Bokk nañ ci li ñu sakku ay classe, naka noonu tam bloc administratif, waaye tam ay gannuwaay. Lamine Ba.
Ndaw ya nga xam nag ñu ngi jànge ci lycée Kenya, tey ci suba gereew nañu, wàcc ci tali bi ngir wañu naqar bi nga xam nag amee nañ ko ci kumba am ndey ak kumba amul ndey bu ñu demee ku ci yor leen école bi ci biir réew mi.
Pour ñun, yemalewuñu élèves Sénégal yi. Il y a deux catégories: am na ñoo xam ne ils sont bien traités ak ñoo xam ne ils ont pas tout, ils ont manque de tout. Loolu la ñuy dem revendiquer aussi aujourd'hui.
Lycée boobee nga xam ne nag ñoo ngi koy sànc ci 2019 ba léegi, daanaka li fay jàngee ci ndongo weesu na 1000, waaye amuñu benn salle de classe fa ñu jàngee nag. Daanaka ay bërëb yu bëri la nga xam ne ñoo ngi ko tas ci biir dëkk bi. Loolu nag jur naqar ci ndongo yi ba tax na tey ñu fësal ko. Aliou Seydi moo ngi bokk ci gouvernement scolaire bi, moom moo yor seeni kàddu.
Amuñu salle de classe fu ñuy jàngee, c'est un problème. Le manque de sécurité, amuñu sécurité, c'est pas sûr fu ñu nekk heure yi. Amuñu bloc administratif, amuñu des bibliothèques où ranger nos aussi, amuñu matériel de sport, on n'a pas d'électricité ak ndox, amuñu douche. Si site yu nekk, c'est dangereux, baaxuñu.
Élèves yi jànge ci lycée Kenya bëgg nag kilifa yi àddu ci mbir mi. Ñoo ngi ci interpellé nag ki nga xam nag moo di ministre de l'Éducation nationale.
Ministère de l'Éducation nationale la ñu jël pour mu saafara suñu problème, parce que jàpp nañu moom moo ko mën a régler moment mu ngi toll nii. C'est pour cela que moom la ñu leen def appel là-bas à la préfecture, ñu jox ko suñu plaidoyer, mu transmettre ko à l'administration.
Doxum ñaxtu bi nag ñoo ngi koy jeexalee fa nga xam ne nag moo di préfecture bu Ziguinchor. Jox nañ ki di préfet ba mémorandum bi. Autorité ba ne nañ ko jébbal ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, waaye dalal na xel ndongo yi ci matukaay yi nga xam ne nag kilifa yi nam mën nañ koo jël ngir saafara jafe-jafe yi nga xam nag moom la ñuy dund ci seen lycée bile. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, 1 heure tegal 13 minute ca Cekkeen ak Mbayeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen ji ñi nga xamante ne dañoo am lijaasa, ami diplôme ba pare amuñum xëy, di wàññi pot lampe. Ñoom ñooñu nag tey jii toogaanu ñaxtu lañ na moon a amal ca buntu DER, waaye loolu nag mujjut a am, dañ leen ko daal di aye. Préfet bu Dakar moo def lu ni mel, waaye teewul ñoom ñi nga xamante ne ñoo bëggoon a ñaxtu xam ne jot nañoo waxtaan ak kilifay DER yi ba daal jamono ji am nañ ci yaakaar. Nafissatou Sylla.
Cordo, allo, waaw Cordo, naka mu? Non, jot maa ngi à côté sax, parce que sax moo dem récupérer affaire, mais affaire dañ koy interdire. Ah waaw, sitting dañ koy interdire. Waaw, moom mu ngi foofu sax, bàyyeeguñ ko. Xam naa li ñu defoon keroog moom lañ koy def.
Dañu toog diirub ay simili rek, kañu yabaloon ca préfet daal di wàññeeku ànd ak i tontoom. Ndaje ba diplômé chômeur yi naroon ci buntu yu DER dañ leen ko tere. Coordonnateur bi nag ne loolu bettu ko, waaye bu sañoon ñu teel leen a avertir. Yves Zale.
Préfet li mu def nii, mu bàyyi ba une heure de temps manifestation muy doog a ne tere na manifestation. Moon na ko def bu yàgg, moon na woo téléphone wax ñu lii ak nii nii, parce que ñun ay magum jëmmal lañ, ay nit njaay lañ. Droit administratif, ñun ñi dañ koo jàng, xam nañ la mooy droit administratif. Mënoo bàyyi ba une heure de temps nga ne da ngay interdire manifestation. Mais ñun nag ay ndaw lañ gaa, mais ay responsable lañ. Am na loo xam ne duñ ci àggee, mais motif yii nii c'est léger: risque de trouble à l'ordre public, entrave à la libre circulation des personnes et des biens.
Ak nu mu mënti demee nag, diplômé chômeur yooyee ne ñoom sax dañoo façon yéene gàntal toogaayu ñaxtu boobee ndax mbir yii le.
Xam nga université ak DER dafa jege, parce que tey soo defee fi manifestation, ma ñëlee mën nañ ñëw fekk si ñii wala ñii fekk si ñee, mu jur pëccuxoo, te ñun pëccuxoo taxu ñoo jóg.
Collectif bi nag ne moom du bank ay yoxoom rek, faw rek ñu daal di taxaw waxtaan ak niñ ko sekkal.
Fas yéene nañ ñun ñu xoolaat loolu lépp, ñu càmbar ko ñun ak ñoom, du waxtaan ji ba xool lu mën a jur solution, parce que ñun lu ñu bëgg mooy suñuy soxla ñu mën koo faj. Képp koo xam ne nangu nga pour faj suñu soxla wala d'accord nga pour ñu waxtaan ak ñun, dañuy waxtaan ak yow pour jëm ci solution.
Collectif bi lay di xam ni le ni waa DER ñoom ñi taxaw nañu temm ngir daal di leen dalal, daal di jéem a waxtaan ak ñoom ba indil leen ay saafara ci seeni jafe-jafe, jéem leen a dugal ci tissu professionnel bi, jaarale ko ci entrepreneuriat.
Nafissatou Sylla. Dem ba Mbour, wax ci mbirum maire ba di Fallou Sylla. Moom nag gannaaw suba lañ ko war a atte ci kanamu tribunal grande instance bu Mbour. Li ko waral mooy plainte boo xamante ne ay ndaw dañ ko def jëm ci mbirum place publique ba, di place publique boo xamante ne nag dañ fa def ay cantine. Ndaw yooyu nag ànd ñu ci, tax nag ñu yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Abdourahmane Diallo ci leeral.
Coowal place publique bu Mbour dellu si waat, ay ndaw porté waat plainte. Kii di maire Mbour Fallou Sylla war a taxaw ci kanamu baar bi le 16 décembre bii ñu jëm. Docteur Pape Moussa Saliou Guèye kenn la ci ñu def plainte bi.
Dañoo dem seetiwaat juge des référés, nekkoon nañu taxawal liggéey bi ba appel boobu leer.
Su maire nag di continuer di dem ba cassation, ah waa loolu mooy seet. Waaye fi mu toll nii nañu taxawal liggéey bi ba appel bi leer, ba nga xam ne lépp lu yoon may maire mu mën a taxaw ne lii wér na wala wérul, mu def ko ba mu jeex. Su amee dëgg, waaw, mu continuer liggéeyam. Su amul dëgg, mu delloo ñu suñu place publique, askan bi jariñoo ko.
Ci dossier boobu sax, maire bi di Fallou Sylla tegoon nañ ko daan 2 atu kaso, 3 weer yi nga xam ne moom la war a tëdd ak ndàmpaayu 2 million.
Ñëpp gis nañu ne maire bi tribunal daan na ko civil, daan na ko pénal, mu continuer di doxi ay soxlaam. Te li gën a doy waar mooy mi ngi continuer place publique boobu di fa tabax ay cantine, moom ak promoteur privé bi dañoo làqatu sax di ko def, ndax dañoo jël ay seng wërale ko bañ kenn ku fa jaar sécuriser, te boo rombee sànni sa bët sax pratiquement ñu dal sa kaw. Léegi nag maire bi ci boppam dafa dugaloon appel ca cour d'appel bu Thiès. Waa appel boobu génnagul, te boo demee tribunal grande instance bu Mbour, boo leen laajee ñu ne la enrôlé nañ dossier bi. Nga dem cour d'appel bu Thiès nga laaj leen, ñu ne gisuñu dara. Kon dañuy jàpp ne appel bi dañ ko bloqué diggante tribunal bu grande instance bu Mbour ak cour d'appel bu Thiès.
Ci fàttali, ginnaaw procès bu njëkk bi, liggéey cantine yi nga xam ne moom la ñu nekk di def ci place publique bi demeewul comme ni mu waree. Liggéey yuñ fa sumb dafa yéex. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Bu ñu jógee Mbour dañuy dem ba Touba, rawatina ci quartier bi di Daaru Marnaan. Daaru Marnaan nag wuyuwul turam, ndaxte ña fa dëkk ñoom waa Daaru Marnaan jamono ji mar nañu te naanuñu. Li ko waral nag mooy jafe-jafe yi ñu am ci wàllum ndox. Daanaka 2 semaine ngi ni xent ndox génnul ci robinet yi, yemu rek ca Daaru Marnaan. Gaar bu mag tamit lu ni mel tamit la ñuy dund fan yëpp. Papa Balla Gueye.
Wax dëgg Yàlla, xam naa depuis màggal ba léegi. Waaw, amuñu ndox.
Def na ab diir askan wa yeewoo ci quartier Daaru Marnaan ak gaar bu mag jàkkay Sëriñ Baara di dund jafe-jafe ñàkkum ndox.
Xanaa root ba sama faari woowu.
Ñu fekk ko ci buntu këram mu toog, benn bouteille boo xam ne ndox ma jeex na tàkk ci tànkam. Mère Wuli Mbay mu ngi xaar ñaari doomam yi jigéen ñi nga xamante ne dañoo dem wuti ndox.
Wër rek koñ bi, wër nañ ba wér a dee, kër gu ne fu ne dugg nañ.
Moom moomee sax mu njabootam ngir ñu daal di faj seeni soxla dafay jafe lool.
Noo sang mënunoo jàpp, mënunoo xam ni ñuy def sax ba julli sell moom ndox a koy def, te noonu mënuñu amuñu benn ndox. Gone yi root nañoo root bay bëgg a dee, seen nga seen bidon yaa ngi nii. Gone yi tuuti yi sax bala ñoo sëlmu dañoo duy ndox, dañoo ŋàbb satal dem duy ndox sëlmu ci, xam nga loolu metti na.
Ñu jógee foofu yegg ba ca Daaru Marnaan, foofee daanaka lu ni mel lañ fa fekk. Ñu fekk ko muy bale ci buntu këram. Mbool sekk nag mbir mi jaaxal ko lool, ba tax na sax muy woote wàllu jëmle ko ci kilifa yi.
Forage bi jege nañu, man xawma lu tax nag ñu ñàkk ndox, xawma nu mu demee noonu daal. Waaye wax dëgg Yàlla de, kuñ ci mën a dimbalee de ñu sant Yàlla lool, wax dëgg Yàlla moom, ndax metti na lool wax dëgg Yàlla. Te xam naa ne nag yaakaar naa sëñ bi yëgu ko nag.
Ñàkkum ndox mi doon lu leen xoj lool, dañuy dem sax ba daal di mujj génne lu toll ak 800 ngir daal di mën a feesal seeni réserve ndox yi nga xam ne ci seeni buntu kër lañ koy taxawal.
Gaa yi xam ne ñooy liggéey ñoo ko dagg, waaye noonu lañ ko bàyyi ba léegi kenn defu ko. Nit ñee ngi roote nag di bëgg a dee, ku ñu ci wàllu nag lañ bëgg moom.
Jamono ji nga xam ne xamuñu nu ñuy def, askan way yeewoo ca Daaru Marnaan ak gaar bu mag ba tey ji ñu ngi wanaasu la nga xamante ne moom la ñuy dund, di xaar itam robinet yi daal di ubbiwaat ngir ñu daal ci mën a faj seen soxla comme na mu waree. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Bu ñu jógee Touba day dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba l'hôpital Fann, wax ci jafe-jafe gu am ca service ORL ba fa nekk. Foofa nag bloc ba ñuy opéré bu service ORL semaine ngi ni doxul. Li ko waral mooy groupe électrogène di groupe bi indi courant bi nga xam te ne moo fa nekk moo panne, tax ba opéré wuñu benn malade. Awa Mbaye.
Service ORL ci hôpital Fann fii, malade yi nga xamante ne dañ leen a programmé pour ñu war leen a opérer nekk ci njàqare. Li ko waral mooy ëpp na ay bés tey bloc ba doxul ndax amul courant. Groupe électrogène bi moo panne ba tax malade bi waxul turam, waaye mi ngi wax njàqareem.
Maa ngi nii hôpital Fann, service ORL, am naa fi 7 jours, te am na ñu fi am 5 fan, am ñu fi am 4 fan pour def benn opération. Boobu ba léegi mënuñu kaa fexe ba def, ndax lan? Ndax problème de courant, panne, coupure, donc moo tax mënuñu ko fexe ba def.
Mu yokk ci ne ñi gën a sonn sax ci jamono ji ca fa ñu nekk mooy ñi jóge ci région yi ñëw fii ngir war a opérer si. Xaar bi metti na ci ñoom ci anam yépp.
Te fii nii am na ñoo xam seen njaboot lañ bàyyi ñëw, jóge fi dëkk bu sore, ñëw ci sedd bi, toog di yeewu, di xaar, di xoole, te ba léegi kenn xamul lu leer. Ñoo ngi ñaan nag, di ñaan nguur bi mu dimbale ñu, jàppale ñu, ndax lii metti na torop.
Metti na, metti na trop sax.
Groupe électrogène bi nag bu doxul, opération yi foofee ca bloc ba du ànd ak benn kaaraange ba tax mu jur jafe-jafe yi. Waaye directeur hôpital Fann, docteur Cheikh Tak Diop, bi RFM jokkook moom, nee na machine bi defaraat nañu ko ba situation bi delluwaat na normal.
Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, Awa Mbaye, ak tolluwaay mbas mi di coronavirus. Yeneen ñaari nit sa ñoo amee jàngoro ji. Loolu nag ci 963 tests yu ñu def, di 963 tests yoo xamante ne def nañ ko. Ñaari cas yooyu di ay cas communautaire ñoo xamante ne xamuñu ku leen ko wàll. Ñaar nit nag ñoo nekk Sowétas jamono ji. Amul nag kenn ku ñàkk bakkanam. Naka bésu demb ci altine ji, nit ñi nga xamante ne ñoom la ñuy toppatoo feebar bi dalee ñi nekk ci lal l'hôpital yi tollu ci 38, di 38.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Mali lañ koy tàmbalee. L'armée bu France jógee ca Tombouctou.
8 at gannaaw bi ñu dooree lii di intervention française bi ci boobule diwaan, tàmbale ko ci opération Serval, mu mujjee doon opération Barkhane, daal di wër réew yu ci mel ni Mauritanie ak Burkina Faso. Boo leen fàttaliku ne ci lu yàggut dara, Paris waxoon na ni dina wàññi limu soldaaram yu nekk foofee ci biir diwaanu Sahel bi filek atum 2022. Kon base bu Tombouctou léegi dañ koy mujjee delloo lii di armée bu Mali. Ca Côte d'Ivoire moom, Charles Blé Goudé mu ngi woon kon ci kanam atekatu Cour pénale internationale. Mu nekkoon audience de réparation et indemnisation la woon. Waaye nag moom Charles Blé Goudé, ci kaddu yi mu yëkkati, nee na daal na Cour pénale internationale def kent lay kattanam ngir mu daal di jógee ca Hollande gi mu nekk boobu ak léegi 8 at ngi ni, kon mu ñibbi dëkkam Côte d'Ivoire. Ñu déglu ko.
Seule la loi m'a sorti de prison. Et
8 at ci sama dund lan ma xañ. Dama ni 8 at yu yàgg yoo xam ne ni sax dafa yëngal sama bopp. Ñu wili pande ma ci àdduna wërngal këpp ni man ab criminel laa. Bi ñu ma féexalee, kontaan naa ci, ndax yaakaaroon naa ni lii duma ci génn. Waaye loola njuumte la, ndax ci jamono ji mën naa ni xamuma sax fu ma bokk, ab apatride la. Li may sàkku moom mooy ñu réparer loolu lépp, te yaakaar naa ni fi mu ne yéen am ngeen pouvoir bi, maanaam man-man beeg sañ-sañ bi, yóbbuwaat ma fële ca Côte d'Ivoire, ci foo xam ne nii dina am kaaraange gu mat sëkk.
Normalement, parce que j'ai été acquitté.
Nekkoon Charles Blé Goudé, Nati Diop doon tekki ay kàddoom. Soxna na, dañuy dem ba Burkina Faso. Foofu nag taxawal nañ fa gouvernement bu bees.
Démb ci ngoon altine la njiitu réew ma daal di siiwal kon gouvernement bu bees boobule. Bokk na ci 10 ministre yu yees. Am na 18 ministre yoo xamante ne ñoom nekkatuñ ci. Am na itam ay ministères yoo xamante ne dañ leen daal di boole. Ñu daal di ci ànd ak Awa Mbaye ngir yeneen i leeral.
3 fan gannaaw bu président bu Burkina Faso Marc Roch Kaboré tabbee ab premier ministre di Lassina Zerbo, taxawal na ab gouvernement bu def 26 ministre. Lim bi gën a tuuti bi ko fi jiitu woon toll ci 34. Militaire yu bari nag dellu si waat nañu ci biir nguur gi, ñu tee seeni yoxoo ay ministères yu am doole, bokk na ci défense, sécurité ak lépp lu jëm ci koom-koom di économie. Ki fi jiite woon kujjeg politique gi di Zéphirin Diabré, moom itam tappaan nañu ko ci gouvernement bi, jox ko ministère bu jëm ci lépp luy boole ak dalal foofee ca biir réew mi di réconciliation nationale ak cohésion sociale. 10 ministre yu bees dugg nañ ci gouvernement bi, waaye 19 génn nañ ci. Premier ministre bu bees bi nag jël na fonction démb. Mu woon nag Burkina Faso gépp ñu ànd liggéey ci jàmm ak dal, booloo doon benn te xeex li leen topp boobu ba léegi di menace terroriste bi. Ñu fàttali ne ca atum 2015 ba léegi réew ma mi ngi jànkoonteele ak i fitna yu juddoo ci ay groupe armé ñu jiiñ leen ne Al-Qaïda la ñu bokk ak État islamique. Yooyu fitna sax tax na lu ëpp 2000 nit ñàkk seen bakkan.
Soxna Awa Mbaye, ca France, Alexandre Benalla mi ngi garde à vue jamono ji.
Bi lay yoon ñu ngi koy tuumal ci mbirum benn affaire kon ak benn milliardaire russe. Bu ñu sukkandikoo ci waa AFP, kon moom Alexandre Benalla nekkoon conseiller ca Élysée, dañ ko tuumal kon ci ab négociation contrat de sécurité boo xamante ne nee nañ dafa lëndëm diggante milliardaire russe boobu ak beneen associé am. Lii di soxnaam itam ñu ngi koy placé en garde à vue jamono yi.
Jaajëf, soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Ndiogu, di nuyu ñëpp.
Wàllum lamb lañ koy tàmbalee.
Ak Pape Abdou Fall mi ne moom dootul organiser combat Papa Sow Siteu, maanaam organiser waat ko, ndax bu njëkk ba dafa yàqoon ginnaaw bu ñu amee ay pëccëxoo ba Papa Sow gaañu ci. CNG nag bi mu mujjee daje, dañoo proposé promoteur bi mu tëggaat combat bi le 29 janvier. Waaye tey kon biñ ko doon auditionné foofule ca siège u CNG, moom promoteur bi ci ay xibaar nee na kon moom pare na ci. Suñu leen ci ñëwaat incha Allah ak suñu ndaw mi toogal ca Pikine di Ndongo Ka.
Wax léegi lu soxal wàllum beach soccer di footballu tefes ak Ngalla Sylla mi nga xam te ne waa Maroc ñu ngi koy bëgg jël.
Ay média yu nekk foofu ca Maroc ñoo jibal xibaar bi. Nee nañu fédération bu Maroc bëgg na jël sélectionneur bu Sénégal ngir kon mu dénk ko équipe nationale am, daal di wuutu Moustapha El Khadawi. Ci bataaxal bi nee nañu kon El Khadawi boobule yàgg na fa, waaye ba tey munul gagné titre ak sélection bu Maroc. Xibaar bi sélectionneur bu Sénégal déggal na ko di Ngalla Sylla, waaye nee na am na contrat bu ñu ko envoyé, waaye dara officielul, ndax moom ba tey moom mooy sélectionneur équipe nationale bu Sénégal. Ñu déglu Ngalla Sylla ak Soda Thiam.
Dubaï aussi doon nañ ma jéem a contacter, il y a d'autres pays aussi qui ma contacté boobu ba léegi, mais man dama nekk ci contrat di liggéey ak Fédération Sénégal du football, te je pense que maa ngi woon ci bonne voie bi pour liggéey ak ñoom, te boobu ba léegi ñu ngi liggéey. Donc bu ma président bi ne dama soxla pour nga ñëw toog ak moom, donc xaw ma woon lan la may doyee. Après lan na ma c'est pour mu ñëw coacher Maroc. Bon, ma nekk woon dama nekk ci Coupe d'Afrique. Après la Coupe d'Afrique mu ne mën naa ñëw foofu aussi. Ma nekk dama nekk ci préparation Coupe du monde. Après Coupe du monde bi ma demat tournoi intercontinental. Après fan yii nag lañ ma yónnee benn genre kii de contrat, xaw ma projet de contrat, pour ma lire que si ça m'intéresse, après ñu wax ci. Mais à part ça, man joxuma leen sama avis, joxuma leen dara. Man maa ngi liggéey équipe nationale Sénégal. Pour l'instant dañ nekk repos, te je pense que je suis très bien avec la Fédération sénégalaise de football. Gisuma lu tax ma war a mën a dem Maroc tey di fa continuer aventure. Bon, peut-être entraîneur bu nekk ñaan nga Yàlla am ay d'autres challenges, mais pour man, pour l'instant, je suis là avec la Fédération sénégalaise de football.
Mais sa xel tamit nekkul ci dem foofu noonu bu fekkee déggoo ngeen ci contrat bi?
Instant bii mënuñu wax waxi contrat, parce que man actuellement maa ngi liggéey Sénégal. Li ñu mën a wax daal mooy entraîneur bu nekk souhaité na dem am beneen challenge, mais tey man am na liggéey boo xam ne tàmbali naa ko Sénégal te àggaliwu ma ko, te ñaan naa Yàlla même bu fekkee damay dem Maroc ma àggali loolu, parce que pour man Coupe du monde li des ñu jël ko bareetul, te boobu ba léegi maa ngi si liggéey ak benn groupe. Je pense que ñaan naa Yàlla liggéey loolu ba mu àgg doo la dem feneen, parce que ñaan naa Yàlla liggéeyal sama dëkk pare ba sama dëkk reconnaître liggéey bi, may door a xool ji leneen lu may defal dëkk jàmbur.
Oumar Ngalla Sylla di sélectionneur équipe nationale bu beach soccer. Ñu fàttali ne jël na ko ñetti yoon di championnat d'Afrique bi ak Sénégal, jëloon ko tamit en tant que joueur, Ndiogo.
Wàllum football ak équipe nationale bu ñi nga xam ñi muuma, ñoom nag jamono ji wër yeneen ñi joueur.
Tournoi la ñu amal kon. Tournoi bi juróom-ñetti équipe ñoo ci bokk, bàyyeekoo ci région Ndakaaru, Thiès ak Ziguinchor. Mbébét bi mooy fexe ba kon équipe bi nga xamante ni moo jëloon champion d'Afrique, nekkoon champion d'Afrique, kon moom mu fexe kon su demee ci Coupe du monde bi am taxawaay bu baax. Coupe du monde bi ren lay doon ca Brésil atum 2022. Demi-finale yi ñoom nag tey ci ngoon lay doon ci wàllum tournoi boobule. Ñu déglu ci sélectionneur bi di Abdou Aziz Dieng.
200 jeunes daal en tout cas, donc ñu ngi leen doon xaar donc foofu ci tournoi bi, donc pour mën ci jël au moins 23. Tournoi bi nag nii la tëddee, donc ñu ngi ko def ay quart de finale, demi finale, finale. Voilà, donc sous forme donc de tournoi non stop. Tey nag la ñuy entamé donc demi finale yi foofu ci même terrain bu Malika bi. Première heure bi donc Thiès moom mooy daje ak Pikine. Bu 4 waxtu jotee donc Ziguinchor daje ak équipe bi nga xamante ni donc moom mooy Rufisque. Voilà, donc bu ñu toogee après noppalu ab diir, mën naa doog a song tournoi bi war a jeexal daal vraiment donc ci ay 19 heures incha Allah. Bu ñu fa jógee nag vraiment après doog a mën a xool li nga xamante ni donc tey jii moom lañ fa tànn vraiment pour gën a mën a waajal donc jongante yi nga xamante ni tey jii mooy am fële ca Brésil ci Caxias do Sul.
Kooku di Abdou Aziz Dieng. Ñu programme bi kon nii la tëddee: bu 15h jotee ca stade bu Malika, waa Thiès ñooy daje ak Pikine. Rufisque Ziguinchor 16h la, final bi 18h incha Allah.
Football ba léegi, waaye ca tugal ay match am na tey jii.
Match yi nag ca Angleterre, rawatina 16e journée Premier League mooy door. Manchester City mi jiitu mooy dalal Leeds bu Bielsa 20h. Steven Gerrard mooy entraîneur Aston Villa, ñooy fekki Norwich bi mujj ci classement bi. Match bi ñu programmé woon diggante Brentford ak Manchester United, Du mujj am parce que ñii di waa United kon dañoo am ay cas Covid yu bëri, ba tax na sax seen centre d'entraînement dañ ko mujj tëj. Premier League bu Angleterre nee na sax am nañu lu toll ci 42 cas positif yu nu gis semaine bi weesu ci 4000 4000 test yu ñu def ci 20 club yi. Tottenham ak Manchester United kon bokk ci club yi ëpp ay cas foofule ci Premier League bu Angleterre la Joko.
Jaajëf Youssouf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ci bésub tay bii, yéenekaay bii di Bés bi, mburu mu tàng jër la xëye, waaye lu mburu mi tàng-tàng rek ak njëgam tàng na lu ko raw. Journal bi bind ne mburu ma xëm na ak njëgam yokku na, ne miisu mburu bi doon jar 30 dërëm, lakkkati mburu yi yokk nañu ci 5 dërëm, léegi 35 di 175 francs lay jar. Yéenekaay bi dañoo ginnaaw transporteur yi ak seen grève bi fi woon, jàngalekat yi ak seeni ñaxtu, étudiants yi ñu ci mel ne ñi ci université bu Bambey ak seeni xultoo ko ñaxtu, léegi caafa ngay gën a xëm ndax mburu mi ak njëgam yokku na. Mu di lool journal bi gis na ne du jur jàmm ci askan yi, waaye du jur jàmm ci pouvoir bi ko seetaan ba mu am, du seen arrangement, rawatina ci jamono élection yi ñu jëm. Le Témoin nañu état bi jàllax na coono ba ñii di consommateurs yi, ne ginnaaw bi mu suspendre droit de douane yi, wàññi TVA bi ci farine de blé bi, jële woon ko ci 18 % yóbbu woon ko ba ci 6 %. Démb nag état bi may na bulañ say réew mi sañ-sañu ñu yokku njëgu mburu mi, teg nañu ci 5 dërëm ngir consommateur bi dugal loxo moom it ci liy wàññi pertement defarkat ci farine yi. Vox Populi nañu ñax goow lakk na lakkaale gu tooy, farine bu seer bi tax na ba mburu mi moom it ak njëgam yokku na. Miisu mburu bi doon jar 30 dërëm mi ngi léegi ci 35. Journal bi gis ne li tax état bi nangu ñu yokku njëgu mburu mi moo di dafa dem ba gis ne moo fi sës. Suur soine ko moo taxit li fi sës de du jàmm, ne cadeau Noël bu saf sàpp la état bi baaxee góorgóorlu yi ci weeru décembre wi. Lii xaw a dal akus néew xelu njóobeen yi ci mburu mi ñu yokk ak njëgam mi ngi ci Le Quotidien. Yëral xët mu njëkk journal bi, mi ngi ñuy wax ne donte yokk nañu njëgu mburu bi, waaye diisaayu mburu bi yokku na. 190 grammes la woon, léegi mi ngi ci 200 grammes. Ginnaaw mburu mi, nañu wax ci njàng mi ak journal Le Quotidien mi xëy duñu xamal ne école bu Sénégal musiba ngi koy yott, ndax yëngu yëg yëngal yee ngi ne kurru ci njàng meek njàngale mi, muy waa CUSEMS, di waa SAEMS, di waa SUDES enseignement supérieur ak recherche, ñaxtu ya xultu yaa ngi mel ne tulleeg màlle. Nga dem ci université Gaston Berger ba ca Ndar wala ci université Alioune Diop bu Bambey, foofee moom dañoo mel ne dañu faa sotti poobar ndaxi fitna akub jàppante. La Sénégal nañu ca foofee mu di ci université Alioune Diop bu Bambey na fa jàppante ya mel ca diggante étudiant ak takk dere dafa sax jéggi dayo. Soleil national moom it xëyee meneen mbir mu jéggi dayo ci njàng meek njàngale mi, mu di parents d'élèves yi seeni doom nekk ci école privée yi. Soleil nee nañu am na ci ñoom ñooñ la ñu cay daj duñu ko wax kenn ndax seer, mu di mensualité bi, di transport bi, restauration bi, ba ci cours de renforcement yi tàng jër la ñu def. Ñàkk di vaccin yi ñu indi woon ci réew mi ngir aar askan wi ci woppi Covid 19 ji, journal L'Info nee nañu ñàkk yaa ngay bëgg a yàqu ci loxoy docteur yi, ne ci weer yi ñu génn rek lu mat 200 000 vaccin périmé nañu ci réew mi, ndax ñi ko yor war a ñàkk askan wi gisuñu ñu ñëw di ñàkk. Am na it yeneen 200 000 dose yoo xam ne weeru décembre gi ñu nekk bu xasee ba dee su ko mën a jëfandikoo te ndax dafay périmé. Journal L'Info nañu mu nar a doon 400 000 vaccin yu nar a gasax ci Mali foro, mu di ay vaccin AstraZeneca yu bokk ci yi ñu baaxe woon Sénégal ci initiative COVAX. Ay ñàkk mbaay doom lan la suñu politiciens yi di jël ba sonn du leen yomb. L'Observateur xëy na ci def ab gëstu. Ubbil yéenekaay bi, mu di vitamine di pasti ba ci ay doomi moringa, bari na yu yéenekaay bi limal ci ne mooy dolli force ak cawarte suñu politiciens yi, rawatina ci jamono élection. Aminata Touré, Abdoulaye Baldé, Abdoulaye Wade ak Souleymane Ndéné Ndiaye ba ci ñeneen, L'Observateur mi ngi ñuy wax li leen tax di jàpp forme. Scandale bi ñu doon wax ca LONASE, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ñañ ciy tudd yoon a ngi ci seen mbir. Juróom benn nit yi ñu ci jot a jàpp tey jii dañu leen yóbbuwaat ñu janoo ji ak procureur ba. Caissière yi ñu ci jot a déglu nag, yéenekaay bi nee nañu ñu bari ci ñoom faxas nañu tuuma yi ñu leen teg yépp. Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye, Source A nee nañu ñoom ñaar ñépp ña nga ca kaso ba. La leen fa yóbbu moo di kii di docteur Ndeye Kati Fall, directrice générale bu Innopharma, moo doon sëy ak seen benn frère ba tàggoo ak moom. Moom docteur Ndeye Kati Fall moomee la Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye triande xaalis bu mu leen abaloon ngir ñu taxawal ci ay projet. Babacar Dieye abaloon na ko 31 millions 750 mille, Mansour Dieye mu abaloon ko 62 millions 137 mille 504. Ñu jël xaalis ba bu nuppi taxaw weddi bor ba. Yoon àtte leen ne kenn ki na fay 35 millions, ka ca des fay 50 millions. Ñu lànk kandaare bañ a jëfee dogalub yoon bi. Keroog nag ca lañ leen jëli yóbbu leen kaso, def leen contrainte par corps, maanaam bu ñu fayul duñu fa génn. Ñu génn fa te dem ci journalisé ko mi ñu xibaar ne benn doomu Sénégal bu am 18 dib étudiant ci Amérique, ñu naan ko El Hadj Sow, moom la police bu Amérique fetal mu faatu.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si léegi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis, ñuy waxtaan tey wàllu njàng mi ak jafe-jafe yi ñu ci tel mu nemmeeku ci école yi ak ci université yi. Loolu la ñuy waxtaanee ak suñuy gan, muy Maurice Ndéné Varor, di inspecteur ci wàllum njàng mi bu retraité. Monsieur Varor, inspecteur, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Varor, ñu ngi lay nuyu. Laata mu ñuy xam naa dégguñu, laata ñi jokkoo ak moom, daa ñaan tam ak Abdoulaye Fane. Abdoulaye Fane jiite UNAPES, di genn ci kuréel gi ëmb way juru ndongo yu Sénégal. Monsieur Fane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Ci waxtaan wi gis nañ ne fi mu toll nii, lu jëm ci wàllum l'école bi, yenn ci syndicat commencé nañ di yëngu yëngal yeneen ñi, ñeneen ñi di waaj a yëngu. Université yi tamit gis nañ li xew Bambey, laal Dakar ba laalaale Ndar ak yooyu noonu yëpp ak Ziguinchor. Naka nga gisee jafe-jafe yi nga xam te ne fan yi nemmeeku nañ ko ci njàng mi?
El Hadj Ndiogou, ñun dañuy méttitlu mbir mi ba pare di wane suñu njàqare, ndaxte mbir mi, comme niñ koy faral di waxee, dafa nuyoo woon bu yàgg te kenn fayu ko. Boo gisee ma koy wax mooy depuis 30 fan ci weeru avril 2018, defoon nañu benn jotaay bu mag boo xam ne dañ doon saytu accords yi diggante syndicat yi ak gouvernement bi. Ba nag ñu jëloon ay mesures yoo xam ne yi mooy daanaka nañu jéem a respecté accords ya ñu signé woon 2014. Syndicat yi te ñun ñu teewe ko woon, ñun en tant que UNAPES ak yeneen Waaw, voilà, justement.
association parents d'élèves.
Te liñ ci seetlu daal mooy naam am na yenn yoo xam ne yi saafaraal nañ ko. Waaye nag ba tey des na. Ñun nag la ñu ciy méttitlu mooy ba premier ministre ba à l'époque, Mahammed Boun Abdallah Dionne, joxe woon ne 3 weer yi jot dinañu toog saytu, xayma, seet la ñu saafara nan lañ ca toll ak la ca des nan lañ koy saafaraa. Depuis lors daanaka presque toog nañu ba weeru novembre bii passé la juróom benn ministre daje ci benn hôtel de la place, woo ñu nit ak syndicat yi pour jéem a seet nan la ñuy lijjantee loolu. Ñu doon ko métitlu.
Mais gis nañ ne jamono ji monitoring bi mu ngi am, maanaam saytu accord yi, suivi accord bi, ndax am na kuñ ko dénk, ministre fonction publique lañ ko dénk, mais tamit ministre yi ku ci nekk tamit ci sa wàllu yaa ngi koy doxal monitoring, di woo gars yi, di waxtaan ak ñoom. Est-ce que loolu tamit nekkul luy wane ne nguur gi xëy na mi ngi ci tànku saafara jafe-jafe jàngalekat yi?
Waaw, mais xam nga yéex yéex bi mooy lu toog lu toll 2 at daanaka. Di toog ba toll ba jamono yii ñuy soog a woon nit ñi pour jéem a seet ni ñu koy saafara, te ñëpp xam nañ ne ñu ngi jëm ci ay jongante wàllu kuréelu bokk moomeel yi, mooy élection yi. Ba tax na ministre yi yëpp, d'ailleurs syndicat yi bañ koy wax keroog, am na ñenn ñu ne sax feeki mois de décembre dootu leen am jot, parce que ñu si bari dañuy saytu pour doon ay maire. Léegi nag situation baa ngi nii. Ñun daal li ñu ciy wax ñun UNAPES mooy nu mu gën a gaaw, nu mu gën a gaaw nañu woo partie prenante yi, ñu dal di toog. Ba pare nag bu ñuy toog it nañ ñu woo ñun ak société civile ñu mën a seede, parce que man ñu nuyu nangu ñuy dajee ci ay ruq dal di jël seeni décision, te ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy les principaux concernés, muy association parents d'élèves, société civile bi, ñu mën a taxaw lépp loo xam ne lii signé nañ ko it, ñu mën a toog taxaw temm pour jéem a seet nan lañ koy accordé. Bu fekkee ne nag gis na kenn fu mu faayee ci benn wàll, ñun dal di koy leeral, ñëpp dal di koy yëg.
Léegi ne nañu ànd dellusiwaat ak yow ci kanam tuuti, Abdoulaye Fane. Laata loolu dañuy ànd ak Maurice Ndéné Varor. Ñu ngi may wax ne kon jàppandeegul, xam naa dinañ jokkoo ak moom, Maurice Ndéné Varor di inspecteur enseignement à la retraite. Ñu ba léegi kon jotaguñ ko. Kon ñu wéy ci waxtaan wi ci wàll woowu. Gis nañ tamit ne université tamit yëngu na fan yi. Gis nañ la xew ca Bambey, coow li boobu ba léegi ba Dakar tey jii. Est-ce que tamit loolu jarul tiit mu jur yeneen ni jafe-jafe ci université yi?
Jar na tiit, jar na jaaxle, ndaxte la nekk la am Bambey yëpp, ñëpp yëg nañ ko. Te boo ko seetee, kiiwu université yaa ngi commencé di solidariser wu. Te bu boobaa defe naa ne dina laal système ci université yëpp. Léegi nag li am solo ba am solo mooy ministre bi fi newoon de, mën nañ koo wax suñu baat ca kaw, ubbeeku ga mu ubbeeku woon pour jéem a woo ñëpp di dal di toog waxtaan, fekku ci kii fi toog.
Maanaam Mary Teuw Niane moo gën a ubbeeku Cheikh Oumar Anne, loolu nga bëgg a wax.
Ubbeeku parce que lépp lu am daka daa day woo ñëpp ñu dal di toog autour d'une table bu jéem seet nuñ koy saafara. Kii nag moom xaw na des. Te ñu ngi koy laaj, du ñu ko ñaan sax, dafa di waree fam. Parce que am na kuréel gu nekk foofu au niveau de l'université muy mu tudd médiateur de l'UCAD. Kenn du ko dégg, kenn du ko gis.
Ñu mel noonu nag, kuréel yu mel yooyu ay jumtuwaay la yoo xam ne yi da nga leen war a dooleen, may leen kàttan goo xam ne gi lépp loo xam ne yëngu-yëngu day am ci université yi, ñoom war nañu mën a toog di jéem di waxtaan ak au conseil dialogue social, comité dialogue social ñu war a toog. Parce que bu ñu jàppee ne rek bu fekkee dañoo bëgg a saafara mbir yi am ci étudiants yi, ci école yi, ci université yi, dafa war a nekk entre gouvernement rek ak syndicat. Bien que nag respecté nañ leen bu baax a baax a baax, mais nañuy jéem a seet ñeneen ñi nga xam ne ñi ñu ngi nekk, newuñu ci périphérie bi sax, parce que ay acteurs lañu, parce que suñuy doom lañ ñoo fa nekk. War nañu mën a toog chaque fois bu amee foo xam ne fi dafa faay, bu fekkee ne dëgg dëgg dafa jot ñu wax ko suñuy doom, wala ñu wax ko gouvernement bi.
Parce que ci li indi sax coow loolu foofa ca Bambey, dégg nañu recteur bi sànq ci xibaar yi, professeur May Diaw, di wax ne wàllum session unique bi étudiants yi di wax ne bëgguñu ko, ñaari session lañu bëgg nag. Noonu tam wàllum dellu soit amical yi, loolu du ay dogal yoo xam ne boo décision boppam la, waaye assemblée université moo jël dogal yi et que assemblée université lépp lu ci war moom moo koy def ak yooyu noonu. Loolu yow ba njàngat nga ci def ci kàddoom yooyu la?
Gis nga, amical yooyu ngay wax sax war nañ ko seetaat. Parce que nag bu fekkee dañu bëgg vraiment université yi dal di dox aussi, statut amical yi war nañ ko seetaat ba ñoom ñu dal di leen di, parce que lu bari yëg nañ ko, parce que aussi ñun duñu jël drap bi rek di ko tirer suñu côté. Suñu doom yi di étudiants yi, bu ñu demee ba am yenn opportunité yoo xam ne yi amical yi daf leen koy offrir aussi, war nañ ko xoolaat. Kurus yeeg kuddu yoog yooyu nga xam ñoom ñoo gérer œuvre universitaire yi aussi war nañu mën a toog di jéem a seet nag ku nekk sa rôle nga dal di koy jouer, war tee yem ba pare di leeral lépp. Donc franchise universitaire yi aussi am na, parce que war ñuy bàyyi aussi bu ñu nee tel rek force de l'ordre dal di dugg ci biir campus bi, lacrymogène yi dal di tàkk, bu boobaa mu indi ay jafe-jafe yoo xam ne yi vraiment dina paralyser système bi. Donc li ñuy wax rek mooy université dafa war a ubbeeku, gën a ubbeeku vraiment ci communauté bi, parce que ci lañ bokk. Bu ko defee chaque fois bu amee ay situation, mais mu mën a am au moins ay arbitre, ay médiateurs yoo xam ne dinañu mën a ci. Donc loolu daal.
Étudiants yi tamit xëy na ñu wax leen dëgg tamit, lu mën a nekk ñu wax leen ne mën naa nekk, lu mënta nekk mënta nekk. Session unique ak bu fekkee ne session unique moo fi ses, ñu xamal leen ne session unique moo mën a am, leneen mënta am.
Voilà, xam nga moom laay wax toujours, El Hadj Ndiogou, boo yilifee kër, chaque fois bu amee ay jafe-jafe ci kër gi muy bëgg a ñëw, da ngay woo sa njaboot, même bu fekkee am na loo leen dig sax, xoolal li nga xam ne lii mën nga ko, nga dal leen wax ne lii kat mën naa ko, li ci des nañ jàppandi ci leen ci lii, bu ko defee li ci des ñu jéem a seet nan lañ koy saafara. Mais di def rek commence comme ni ko waxe woon Maurice Ndéné Waroor, di louvoiement, di dilatoire, di toxal góom bi rek jéem. Defe naa ne li gën moom mooy toog nan la ñuy koy régler benn yoon de manière définitive. Donc loolu la ñuy ñaan toutes les parties ñu dal di mën a toog, ñu jéem ko saytu, parce que mbir mi bu fekkee ne nii lañ ko bàyyee mën na law ba def paralysie générale système préscolaire ba université, te bu boobaa aussi ñi ciy perte moom mooy suñu doom yi.
Paralysie boobu sax jara tiit, parce que contexte bi nekk dañuy jub ay élection 23 janvier, élection locale, te déjà ñi ngi ci décembre. Loolu mën na indi jaxasoo goo xamante ne jaxasoo gu rëy la ci njàng mi. Lan mooy ci pexe ba nga xamante ne daal tiitaange gi ñu am dina teggeeku?
Xam nga yaa ngi wax élection locale, même élection de représentativité syndicat yi mois d' avril la. Y a aussi que Coupe d'Afrique day am. Te yooyu yëpp lu mu gàtt gàtt dina am ay quelques fan yoo xam ne yi dina ko wàññi. Ñun daal li ñuy woote mooy rapidement, le plus rapidement possible, nañu woo te ñu dal di mën a toog pour ku ko def ku nekk la nga waxoon loo ca mën nga dal di koy wax. Bu boobaa dina mën a leer, solution mën a mën ci ñu mën ko trouver. Lu ko mooy, je crois que quantum scolaire bi ni mu éprouvé wu déjà ak feebar bi fii wéy. Bu fekkee ne aussi dañ ci boolewaat lii nga xam ne am nañ ci yaakaar, wax dëgg Yàlla ñu ngi gërëm aussi syndicalistes yi, mais dañ leen di bàyyi rappeler que ne aussi constitution bi ni mu ne droit à la grève, noonu la waxee aussi droit à l'éducation. Parce que ñoom war nañ ci bàyyi xel. Parce que bu fekkee ne ñoom it tey di chaque fois bu ne ci rek ñu dal di alors dal di indi grève. Dañu bàyyi xel ne bu fekkee ne yenn sa war nañ yenn saa yi ñuy lever le pied, bàyyi xel ci avenir yi xale yi. Parce que bu fekkoon ne noonu la ña leen jàngaloon doxalee, kon tey dañu toog fii bay am seen revendication yi xam ne dañ koy réclamer. Loolu daal ñaan la boo xam ne dañ koy demander syndicat yi ñu jéem a quand même, bu fekkee ne état bi woo na leen pour que ñu dal di toog a waxtaan, ñu dal di suspendre seen mot d'ordre de grève bi. Bu ñu waxtaanee ba trouver une solution, bu ko defee ñu ma yëf yi mën a delluwaat te na mu war a nekkee woon daal.
Parce que ñoom syndicat jàngalekat yi, li ñuy wax mooy Amul lu ñu fiy waxtaanee, ay négociations yu bees jar ko fi. Mbir mi mooy ay accord lu ñu xaatimoon ko et que li ñuy laaj rek mooy ñu daal di koy appliquer, nañ ko doxal mu jeex, jarul sax ay négociations ak waxtaan yu bëri.
Mais loolu ñu wax dëgg la, parce que bu ngeen ko fàttalee, février 2014 la ñu signé woon accord yi, mooy ba ministre ba fi ne woon doon wax ay accords yoo xam ne yi Réalisable.
réaliste et réalisable.
Waaw, mën na nekk, dinañ ko doxal. Ci wolof. Donc je crois que lii amoon le 30 avril 2018 te ñun ñu teew ca keroog, dañoo réunion ba presque 2 heures du matin. Defe naa ne dañu doon jéem a fexe rek nan lañ koy appliquer. Ñoom ni ñu ko waxee dëgg la, ñu dëgg la effectivement. Benn ay accord yoo xam ne signé woon na ko. Bien que nag am na yu bees yoo xam ne da ciy nekk, mais lu mu néew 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 la nga xam ne signé woon nañ ko ca njëlbéen ko muy 2014, nañ ko jéem a seet nan lañ ko appliqué. Bu fekkee nag mën nañu am nañ point yoo xam ne ni mën nañu ko kii, et particulièrement mooy système de rémunération boobu ñuy wax ci wàllu payor bi yëpp, ñëpp ñi yemale. Mais ñu dal di jéem a seet yenn point yi nga xam ne war nañ ko mën a saafaraal, ñu dal di koy saafaraal. Ya des ñu jéem a xool nan la ñuy def benn moratoire boo xam ne di véritablement chaque fois dañ koy évaluer, di ko def ndànk-ndànk. Je crois que loolu moom rôle gouvernement bi la.
Jërëjëf.
Parce que ñoom ñoo ko signé woon.
Dëgg la, jërëjëf. Ñu koy sant, koy gërëm moom Abdoulaye Fane. Abdoulaye Fane jiite UNAPES, di Union nationale des parents d'élèves et d'étudiants du Sénégal, genn ci kuréelu way ëmb waajuru ndongo yi ci Sénégal. Ñu koy jaajëfal ci ànd bi. Amoon nañu yéene ànd ak Maurice Néné Varor ni ñu ko defoon ci français bi, ay mujjuta antu. Maurice Néné Varor di inspecteur ci wàllu njàng mi, nekk à la retraite jamono ji. Ñu koy gërëm bu baax a baax moom tamit. Kon mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ci wàllum production, ci wàllum digital bi Yacine Pouye. Ñu leen di gërëm bu baax ci ànd beeg RFM. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàkkee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf, ñeen ak jàmm.
NSIA Auto.